Ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni nu àndu ak yéen tey fii ci diwaanu Touba, di dëkk bu sell wi. Tey nag nu ñëw fii ci màggal Kazu Rajab. Ku tudd Kazu Rajab, xel yëpp dem ci jàmbaaru Serigne Touba googu di Serigne Fallou Mbacké. Tey nu ñëw fii ci buntu kër Serigne Abdou Karim Mbacké di Ndindi, ñëw fas yéene digtal leen mboolem seen li nga xamante ni mooy xew fi nga xamante ni ci màggal gi. Mi ngi noonu. Yaay, maa ngi lay nuyu. Waaw, maa ngi lay nuyu, ñëwal taxaw nii. Maa ngi lay nuyu, yaay booy.
Ah, maa ngi lay fay.
Waaw, tur wi?
Ami Baye Karim lan may wax.
Ami Baye Karim.
Waaw.
Ami Baye Karim, nu fekk la tey fii ci màggalu Serigne Fallou gi ci Ndindi, buntu kër sëñ Abdou Karim. Lan moo waral teewaay?
Xanaa wuy si Baye Karim rek, war koo bégal. Waaw, moo nu fi indi. Ñun ay yaay faali Baye Karim lanu. Waaw, te sëñ Abdou Karim moo nu tax nu ñëw fii, te xam ne bisu baayam bi fu mu nu mën a fekk, Italie ba Amérique dañuy ñëw. Moo tax nu ñëw tey bégal ko, xolam sedd. Man damaa ne ca waaj ma, damay togg, maa ngi dem.
Jërëjëf. Dégg nga sunu yaay boobu, boo gisee kaddu yi nga xam ne kaddu mbégte la, waaye tamit kaddu la koo xamante ni ku bëgg Serigne Fallou la, ndax Serigne Fallou doon doomu Serigne Touba boo xamante ni mboolem seen doomu Serigne Touba yi ngay dégg, Serigne Fallou ni mu ci amee ndaw ñi ak mag ñi ñi nu ko bëggee, da nga koy gis mu jafe loolu, ndax melokaanam ak jikkoom yu rafet. Serigne Fallou doon ñaareelu xalifa Serigne Touba, 45 la doon xalifa, jële ko ci ki nga xamante ni mooy magam ju baax ja, Serigne Modou Moustapha Mbacké, moom Serigne Fallou Mbacké. Daal di def nag ci yoonu murit loo xamante ni kenn dootu ko fàtte. Serigne Fallou ku réer mu gindi, Serigne Fallou ku mer mu nax la, Serigne Fallou ku am aajo mu fajal la ko, Serigne Fallou daan na déeg boromam, Serigne Fallou mooy borom mu am mu am du am du am. Moom Serigne Fallou Mbacké amaat. Tey lan nga may wax ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Serigne Fallou di Kazu Rajab?
Macha Allah, Madiaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu internetu Sénégal 7 yëpp, mais également internet yi nga xam ñoom ñoo nekk Univers Info TV. Comme ni ñu leen koy defalee ci actualité bu nekk rek, rawatina tey ji nga xamante ni moom moo nekk aljuma, tombek bés bu spécial ci Kazu Rajab bi, mu tombek aljuma le 16 janvier 2026. Alhamdulilah la ñuy wax, ndax ni ki daaw ñaanoon nañu ko Yàlla fekkee wat ko ren, alhamdulilah. Waaye mën nañ ni wax nga lépp, ndax Serigne Fallou moom moo ni woon feeg yéen i ngi may gis, yéen i ngi gis Serigne Touba. Tey bu ngeen ma noppee gis, ku ngeen gisati doomi borom Touba la. Kon Serigne Fallou mën nañ ni moom mooy Serigne Touba, ah ci bu ñu ko sañee wax, ndax xam nga ku nekk ak fi nga xamante ne moom nga bokk. Am ñoo xamante ne bëgguñu ku dul Serigne Saliou, am ñoo xamante ne bëgguñu ku dul Serigne Abdoulaat, am ñoo xamante ne bëgguñu ku dul Serigne Fallou mi nga xamante ne tey moom moo wootee bés bi. Mais fii nga xamante ne moom la ñu nekk nag, dootuñu ko présenté Sénégalais yi, rawatina jullit yi, muy Ndindi, Ndindi Baye Karim. Ñu war fi fekk suñu kilifa gu baax googu nga xamante ni ñu ngi koy ñaanal encore une fois, yàlla na fi gën a sax, yàlla na Yàlla yokk ay fanam, yàlla na ko Yàlla gën a may wér ba liggéey bi nga xamante ni bëgg na ko liggéeyal maama ki ak ay baayam, incha Allah suñu borom matale lépp. Waaye comme ni nga ko waxee rek, moom mooy yegsi nañu ci Touba. Ni ki démb ba tey ñu ngi leen jël reportage yi nga xamante ni moom moo war a am fii ci Ndindi. Bu ngeen xoolee nañu dugal sax suñu waay ji, waaw, ndax moom it taalibe la te nekk ci kër gi.
Waaw, ma xamanteeg moom ak Xelkom muy ndongo tarbiya, di ko xam te Serigne Saliou moo ko tarbiya. Ak Xelkom gi ma mujj dem muy ci góob bi, maa ngi moom ñoo fa nekk woon ca dalu Serigne Saliou Mbacké ba. Maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar bu baax mbokk taalibe yi, di leen ziar. Ndongo lu xeeblu Abdourahmane Ndiaye la, ñu naan ko Naar Ndiaye bi Serigne Saliou. Ñu ñëwoon ci màggal Kazu Rajab bi, ànd ak suñu jëmm ji nga xamante ni mooy Serigne Madiaw, doon nag nekk bu baax, nga xamante ne moom ci li nga xamante ni mooy Xelkom bi, mu ñëwoon defal ñu foofu reportage bu am solo boo xamante ni dañ ko rafetlu lool, di ko ñaanal nag ci reportage boobu mu ñëwoon dañu ko defal ngir Serigne Saliou rek a tax. Ñu ngi ko ñaanal mu dem ba am ci télé boppam si barke Serigne Saliou ak képp ku mu ci àndal, waaw.
Nu fekk la fii tey kër Serigne Abdou Karim Mbacké di Ndindi ci màggalu Kazu Rajab. Ku xam Kazu, ku dégg Kazu Rajab, dégg Serigne Fallou ak feeñ gi nga xamante ni feeñ na ko ci weer wi. Tey lan nga ma mën a wax ci Serigne Fallou Mbacké?
Waaw, Serigne Fallou de, wax dëgg Yàlla moom, comme ni ñu mel ci Serigne Saliou rek la ñu mel ci Serigne Fallou, ndax lu ñu mën a wax ci Serigne Fallou rek daanaka la suñu xol day tooy, ndax lu ñu wax Serigne Fallou suñu xol yi day tooy, ndax lu ñu mel Serigne Saliou noonu la ñu mel Serigne Fallou, ndax am ñu leen lu ñu ci mën a wax rek lu dul rek ñu ñaanal suñu borom mu fayal ñu ko. Chaque année ñu koy mën di fekkee am kattan bi ak xéwal yu bare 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 nga xam dañ koy mën a liggéeyal Serigne Fallou Mbacké. Di ko ñaanal fa mu tëdd nag, suñu borom yokki leeram, tas ñu si barkeem, te lépp loo xam ne nit jóge nga ci àddina ñëw pour teew ci Kazu Rajab bi ci ndayu koor bi ñu nekk nii, ñu ngi ñaan suñu borom képp ku fi ñëw rek aajo yi faju zaahiran wa baatinan, waaw.
Sëñ Fallu moom mënuñu wax si moom dara, ndax comme ni ñu mënu wax ci Sëñ Saliou, mënuñu wax si moom dara. Lépp lu ñu mën a wax si moom, suñu xol day tooy. Waaw, ndax Sëñ Saliou ak Sëñ Fallu lépp benn lan def ci sotti si la. Waaw, kon daal loolu daal lañ ci mën a wax. Lépp lu ñu ci mën a wax daal, ay jooyale ñuy mujjee daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal di bëgg loolu ci kaddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko. Dañu koy bàyyi rek mu dellu ca liggéey ba. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, sëñ Amath, muy kaddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko. Waaye dafa mel na ko baax kii moom it dafa bëgg am ay kaddu yoo xamante ni dina koy joyal ci Serigne Fallou Mbacké. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa la koy delloo, yaram Seex.
Tur wi?
Serigne Saliou Faye.
Serigne Saliou Faye, nu fekk la fii ci Ndindi, ci buntu kër Serigne Abdou Karim Mbacké, nuy màggal Kazu Rajab di feeñu ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou Mbacké. Tey lan moo waral teewaay wi ak lan nga may wax ci Serigne Fallou?
Waaw, xanaa sant Yàlla. Tana sang-sang yi. Te di ñaan Cheikh Abdou Karim makaarimul axlaaq, sama borom bàyyil ñu ko fi te wéral ñu ko te aaral ko. Te di ñaanal Cheikh Amdi Khady Fall, sama borom bàyyil ñu ko fi.
Serigne Cheikh Fall Baye Góor mi ngi noonu, borom ndigal, borom ndigal.
Macha Allah.
Moo dugg si noonu. Borom ndigal di doom ci ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, Cheikh Ibra Fall. Moom borom ndigal mi ngi noonu, moo dugg si, mi ngi noonu ci pick-up bi nga xamante ne mooy pick-up bu noir bi, dugg ci biir. Moom Serigne Cheikh Ndigal Fall mi ngi noonu di dugg ci biir kër sëñ Abdou Karim Mbacké. Mi ngi noonu, ndeysaan, Serigne Cheikh Ndigal Fall mi ngi noonu ci kanamu oto bi, amaat di dugg ci biir kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Mi ngi noonu, borom ndigal.
Duñ ne gulet.
Duñ ne gulet, waaw.
Ndax lii mi ngi dooree ci Serigne Touba ak Mame Cheikh Fall.
Waaw.
Kon tey bu demee ba ci doom yeeg sët yi.
Ndeysaan.
Dañu naan ah la woon woon niwul.
Ndeysaan, waaw.
Te incha Allah dara du woon nii.
Doomu Cheikh Ibra wala sëtu Cheikh Ibra bu ñëwee fii ci doomu Serigne Fallou Mbacké, ni nga ko waxee, dundu guléet. Ndax loolu lu yàgg la diggante Serigne Fallou ak ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom moomu nga xamante ni moom moo jëloon sóoróor wa daal di ko tuddee amaat ak ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nanu koy woowee li nga xamante ne mooy Lamp Fall Babil Mouridina. Mi ngi noonu, moom borom ndigal Fall.
Bi mu ko nee bul ma fàtte.
Ndeysaan, bul ma fàtte, waaw.
Yow Serigne Fallou, bul ma fàtte. Serigne Fallou bi muy demee moom it ba xàmmee jumaa ji yemb, mu ne sóoróol bii tuddee naa ko Mame Cheikh Fall. Kon gis nga loolu day wane kiraama Serigne Touba moo waral tey lii lépp, yooyoo jur lii lépp, ndax dafa rafetoon démb. Kon tey it lii bu ne bu amee duñ ne guléet. Voilà.
Serigne Cheikh Ndigal Fall mi ngi noonu di wàcc ci oto bi. Serigne Cheikh Ndigal moom Cheikh Fall Baye Góor, moom Cheikh Modou Moustapha Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi noonu di wàcc ci pick-up bu noir bi, fa seene siyaar si ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Serigne Fallou Mbacké. Loolu nag di taarixu yoonu Murit, diggante Serigne Fallou ak ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ne dégg na seen diggante ngir kóllëre goo xamante ni amoon na seen diggante. Moom Serigne Fallou, bi mu liggéeyee ba yeggal ba dara desewu ko lu dul sóoróor, dafa laajte ku xam lu mu tudd. Ñoom ñëpp dégg naa joxe woon na ci sax ni képp ku xam lu sóoróor wi tudd, ma jox la nangam ci ay koppar. Kenn trouvé wu ko. Mu ni kon tudde naa ko saa baay Cheikh Ibrahima, noonu koy woowee Lamp Fall Babul Mouridina. Mi ngi noonu, moom sëtam boobu di Cheikh Ndigal Fall, borom ndigal. Kenn ku ne dégg na ko, moom borom ndigal, moom Cheikh Fall Baye Góor. Mi ngi noonu, Fall yaram wàcc na, mi ngi sol noir et blanc, mi ngi noonu di dugg kër Cheikh Abdou Karim Mbacké. Borom ndigal a ngoog di dugg, borom ndigal a ngoog di dugg ci biir. Yéen a ngi koy seen, borom ndigal mi ngi noonu sol noir et blanc, moom borom ndigal Fall mi ngi dugg, moom Cheikh Fall Baye Góor, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndeysaan, waaw, mi ngi noonu, mi ngi sol noir et blanc. Cheikh Ndigal Fall